سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, mboolem ñuy topp ci alxadimi yi, ñu ngi leen di nuyu te wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñu ngi ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi nu nekk ak bis bu màgg bi nga xam ne moo jox weer wi dayo bi mu am, muy 18 fan. De bis bi nga xam ci la Sëriñ Tuubaa génnoon liggéeyali boroomam ba am ca ndam lu rëy la mu ca am, delsiwaat tàmbali sant Yàlla, waaye digalit ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, sa bis bi ak seetee nag ma ci sant la Yàlla. Weer yu nekk kon weer woo xam ne lu jiitu Sëriñ Tuubaa di ci liggéey, bokk na ci weer yi doon gën a gaafal, weer wi nga xam ne dañ daan wax ne weeru jafe-jafe la, weeru xat-xat la, weer woo xam ne daawuñ ci nangoo takkub sëy, yu bari dañ ko ci daa moytu. Waaye bi Sëriñ Tuubaa ñëwee nag ba liggéeyal ci boromam ba su ma defal ko ci lim ko ci defal, ci la weer wi door am nag dayo bi mu am, bokk ci weer yi gën a barkeel, muy safarul xayr, weer yi gën a màgg, weer yi gën a tedd. Moo tax na soxna su gaawal moom Seexul Xadiim daa wax ne weeru safar ak weeru gàmmu bis yëpp a rafet. Xanaa amu ci bis, xanaa bis yi ñuy moytu ci yeneen weer yi sax moom amu ci safar ak gàmmu, moom bis yëpp ñoo rafet. Maanaam looy def rek, bu dee fasu sëy, bu dee daloo, bu dee lu mën a doon rek, bis bu mu ci doon sañ nga ko ci. Kon barkeel goog yi, bu dee weeru safar Sëriñ Tuubaa ko ci def, bu dee weeru gàmmu borom weer bi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ci def. Kon li muy seen ñaari weer ñoom ñaar te sësaloo, ndax ku ne xam ne seen mbir lépp leen la woon, ndax Sëriñ Tuubaa lépp da ko daa teg ci sunu si saan dëppale ko moom ba suñu boobu niroole seeni mbir, seen lépp di lenn, tax na seen yaari weer yi sax sësaloo, muy weeru safar ak weeru gàmm. Mu mel ni safar moom yi tax na mu bind ci xasida yu bare bari yoo xam ne yëpp da ko tënke safar, ndax dafay wax safarul xuruj ak safarul xaraaj. Safarul xuruj mooy safar gi nga xam ne ci la génne woon ngir liggéeyal boromam, dem wax ne xarajtu yowma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Dama génn sama kër bisu gaaw 18 fan ci weeru safar ngir liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam na ne kon génn ga du woon ngir ñu sànki ko wala ñu teg ko nat, waaye ngir liggéeyal boromam. Kon liggéey boromam la ko tuddee. Loola kon doon lu mat a bàyyi xel. Ñu ngi jéggalu. Kon liggéeyal yonent bi sallam la wax ne mooy li ko taxoon a jóg, donte ñu ña ko doon yóbbu ñoom sànki ko lañ xalaatoon. Ma ngi wax ci biir gaal ga ne allamani rrahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina. Ca biir gaal ga la sama borom xamale ne man mi ko damay liggéeyal borom madina, damay di soot ci réew mi. Safar googu nga xam ne ci la génn nag ne ci liggéey bi, wax nañ ne moom wax nañ saa bu bis bi masaan jege bu 18 safar, natt ya ko sunu borom tegoon daaw da koy fulaat ba mu gën a bari, mu teg ko natt yooyu ci bis bi.
At mu ñëw rek nattu yi gën a tiis, gën a metti, gën a bari. Bu ko defee ba liggéey bi war a jeex nag, bi nga xam ne bis bi jege si na, bam di ko waajal ngir dégg ko nattu yi, sunu Boroom di ko xamal ko nag léegi nattu yi jeex na, pay ga ci des. Ci la ko sunu Boroom xamal ne nattu bi jeex na, pay ga ci des, moom lu tudde safarul xaraaj, mooy safaru pay gi. Pay gi it nam doon deme ca ba muy natt ne demewaat, ndax nee naa la bi ñu koy nattu, saa bu safar duggee, nattuy daawee dañ koy ful ba mu gën a bari, gën a metti, ñu tegaat ko ko. Waaye pay gi noonu la demee, mooy safar gu ñëw rek, xéewal yi ko sunu Boroom joxoon daaw ca safar, safaru ren gi da koy ful ba mu gën a bari, gën a yokk, gën a neex, mu jox ko ko. Xanaa ba saar yi taxaw noonu lay demee ba ñu dem aljanna sax. Ndax mas naa wax sëñ Mulaay bu su ne ko Mawlaay day àjjana sax amul jant buy fenk ak buy so, waaye saa bu bis bi agsee danañ yokk xéewali àjjana ak taar ba ak mbég ma ba ñëpp xam ne tey ji mooy bisu Màggalu Tuuba. Loolu nag kon dafay tegtal ne gannaaw loo xam ne àjjana sax dañ ci dem mu di ca feeñ, kon dafay tegtal kon pay fayin wu ko sunu Borom fay muy pay goo xam ne xamuñu ci kaw suuf ko Yàlla faye noonu. Moo tax ñu ne ba muy liggéeyal Yàlla, ndax dafa wax ne ba muy liggéeyal Yàlla naxuma ko, waaye bi mu may fay it ñëbluwu. Kon loolu dafay tegtale màggu safar. Bis bi nag mu woote woon ko ca ba mu nekkee njaareem, wax ne bis bii kat la ma doon wut ci sama borom lépp ci laa ko amee, kon na ma ci ñëpp santale Yàlla. Kon da cee xeeb cantuk boppam, woote ci sant Yàlla. Bi fi nekk nag mag ñi dañ ko daa def, ku nekk daa ko def fa sa kër, mooy fa nga dëkk, fa nga koy wootee màggal ko fa. Bi mu fi bàyyi ko nag 1948 su ma jumut, ci la Cheikh Mamadou Fadil wax ne nañ ko indi Touba, maanaam ne bu fi bis agsi na ñëpp ñëw Touba ñu màggale ko fi. La tax it mu woote ko Touba, boo yoon murit tasaaroo na, yaatu na lool, waaye amaguñ maanaam benn bis bu leen boole boo xam ne, ndax boo message am na message boo xam ne war naa jàll ci murit yi at mu nekk, te ba murit yi tasaaroo nañu, bëgg na bis boo xam ne mi ñëpp dañ daje mën a joxe benn message, ndax boobu ñu ngi liggéey jumaa ji noppeegut, waxtu nekk liy xew ñu di ko xam. Kon mu taxoon nag tànn bis bi indi ko Touba ngir bu bis boobu ak seen ñëpp ñëw, ñëpp xam fi liggéey bi toll, mu soññewaat jox leen message ñu yóbbaale ko. Loolu la jubloon. Loolu tax kon ci lañ ko indi Touba nag, di ko fi màggale si. Te fekk Sëñ Tuubaa sax ñaanoon lu mel noonu: nawaytu shukrahu la daa daari salaam wa inda Tuubaa bi gis ma xilaam. Nee na yéen na ma sant Yàlla di ko defee ci Daaru Salaam ak fa Tuubaa. Xam ne day mel ni Sëñ Tuubaa waxoon lool te fekk ñoom sax seetluwuñu loolu. Kon day mel ni Sëñ Tuubaa kon moo namoon ñu di ko daje Tuubaa. Daje googu nag ngir màggal ko du rek daje lekk ak naan, solo ak summi ba màggal gi jeex ñu tasaaroo, waaye sant Yàlla la woote. Sant Yàlla nag dafa séddale ko ay xaaj, muy cantuk xol ak cantuk làmmiñ ak cantuk jëf muy cër. Cantuk làmmiñ nag di nga xam mooy alhamdulillahi rabbil alamin, mooy tàgg Yàlla ak kañ ko, bàkk ko ci lim la defal. Waaye cantu xol ko jiitu. Cantu xol nag mooy nga yëg ci sa xol ne xéewal gii ma am kat ci Yàlla rek la bàyyi ko, Yàllaa ma ko xéewale. Yëg gi nga yëg ne xéewal gi ci Yàlla bàyyi ko, nga xam ne fu mu jaar dafa jaar, waaye ci Yàlla bàyyi ko, yëg-yëg boobu mooy cantu xol. Cantuk jëf nag mooy xéewal gi Yàlla ga la Yàlla jox ba nga koy sant, xéewal googu nga jëfandikoo ko ci lu Yàlla gërëm. Loolu nag ponk la ci cant boo xam ne li feeg amagut loo mën a sant santoo, loo sant sant, li feeg jëfandikoo xéewal gi ci lu Yàlla gërëm rek duñ ko tuddee cant. Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee. Kon nag ñu xam ne kon ci ay yëf la séddale ko, muy jaamu Yàlla ci jàng alxuraan, jànge xasida, def ay salawaat ak loo man ci jaamel ak bernde. Ndax lay tegte bernde mooy moo waxoon ne Su bis bi ak seetee lu waay man, li ko dalee ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay man na ma ko ci defal. Nga xam ne ki am ginaar kepp bu mu ko xeeb, ki am gileem it bu mu ko yéem. Kon dafay tegtal ne kon bu ci digle rend rek, kon mooy bisub bernde la. Moo tax sax mag ñi bi mu fi nekkee ñu daa ko tuddi tabaskiwaat. Nga xam ne daa wax ne ku ci am ñaari xar ci at mi na tabaskee mel ni mu nekk ba bisu màggal Tuubaa mu def ko ci. Ku ci am menn nag téye ko ba màggal Tuubaa nga def ko ci. Loo tax mag ñi daa ko tuddi tabaskiwaat, waaye moom moo bañoon baat boobu, ndax mu ne bu ñu nee tabaskiwaat, ndax tabaski sunna la su dëgër soo xam ne sun borom moo ko jële ci Ibrahima alayhi salaam, ci moom mooy ba mu ko rendee doomam wutale ko am xaaf, mu sunnal ko ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne kon suñ ko defee nag day niru bidaa, daan nañ ko tuddee ak màggal. Daa ne màggal néewuma moo gën tabaski, waaye yéen moo gën ci yéen tabaski. Noonu la ko waxee, néewuma moo gën tabaski, waaye yéen nag moo gën ci yéen tabaski. Kon day mel ni kon bis la bu màgg a màgg boo xam ne kon nit ñi ko yaakaar saa bu dikkee war nañ caa def luñ man ak luñ mënut. Màggal nag nañ koy waaje mooy ko tàmbalee ko ci suñuy xol, mooy fexe ba seetal suñuy xol, yaatal ko ba xajoo ñëpp, yëg ne ñii ñoo gani Sëriñ Tuubaa lañu. Kon du sagan lekk ganu Sëriñ Tuubaa la. Kon boo koy teral da ngay yëg ne Sëriñ Tuubaa ngay liggéeyal. Ndax damay faral di wax ne cant sant Yàlla, yow su fekkoon da ngaa ber yor di sant Yàlla, booba sant Yàlla la, mën naan dimension bu mu yem. Waaye su fekkee Sëriñ Tuubaa dafa daa wax ne santale ma Yàlla, nga di ko kon léegi defate ko ci sa turu bopp. Ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa moom ak cantam lu ñu nangu la. Kon boo ko santale Yàlla, kon day mel sa cant day am dimension dayob cantuk Sëriñ Tuubaa, day mel Sëriñ Tuubaa mooy sant jaarale ko ci yow. Kon cant googu ñu nangu la. Waaye nag kon sell ga mooy fexe ba yaatal sa xol, ubbi ko, xajoo ñëpp, la nga am lépp nga bokk ak ñoom, lay leen nga bàyyee leen ko, fexe ba seen xol sedd, ñoom gan ñi la dëkkal. Bu ko defee xolub Sëriñ Tuubaa sedd ci lool, ndax booba teral nga ko ay ganam. Kon ci damay wax ne setal mbedd yi lu am solo, lu baax la, lu munta ñàkk la, waaye buñ balee mbedd mi ba noppi nañ bale yi suñuy xol ba génne ci lépp luy kiñaan, lépp luy rëy, lépp luy bëgg àdduna, njissal, ba nga xam ne lu ñuy jëfati Yàlla doo ngay tax. Suba ca lay ëppi solo. Suñ dikkee luñ mën ci bernde leen ñu def ko, waaye nag bañ a yem rek ci loolu, waaye ñu ci bari dañu sàggane léeg-léeg ci màggal gi, topp gan ña ba la nga war def sax ci jàng alxuraan ak jàng xasida ak na nga war a màggal bis bi duñ ko bàyyi xel. Xanaa nga xam ne jàng alxuraan ci la bokk, noonu ko sëñ Blaat daa diglee, nga xam daa digle ñetti kaamil, benn bi ñu haddiyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn bi ñu haddiyal ko Sëriñ Tuubaa, benn bi ñu yenn ci paju gaajo. Sëriñ Saliou daa wax ne moom daa ko digle, waaye ndax nañ ma ci sarax yéene waale ma ci. Ba tey loolu it ndigal loolu ba tey mooy wéy. Ka ko man ñetti kaamil nga jàngloo sa bopp, soo ko mënee, soo ko mënul itam nga def loo ko keneen te seral xolam, noonu la ko daa waxee. Waaye kooku mënut na nga sàkk loo ko jàngal te nga seral xolam. Kon jàng alxuraan ci la bokk. Waaye jàng xasida, ndax am na xasida goo xam ne ci yor yoru màggal lañ ko war a jàng, muy xasida gi mu tënkee xasbunallaahu wa ni'mal wakiil, ndax keroog bu muy xëyee Mbàkke Kajoor nag di soobu ci tukki bi, bés boobee la ko way ci yor yor ba muy war a xëyee Mbàkke Kajoor ngi war a dem ci liggéey bi, ci la bind xasida googu. Def naa caméra bi mën na ko jël, mooy xasida gi. Kon taamu nañ ci bisu màggal ku xëy ba yor yor nga jàng xasida gi. Soo demee ci jaaykati xasida yi, yiñ tënki ni bari na, waaye mooy gi tàmbalee ci xut yaa xafiidu kulla man taallaqa. Yu bari nag la tënki xasbunallaahu wa ni'mal wakiil, waaye nag bokkuñu. Kon gi tàmbalee ndax beli nele xasbunallaahu la, waaye mi ngi tàmbalee ci xamitu maa ya'simu mina darar.
Waaye gii nag muy gi nga xam nag mooy xud yaa xafiisu kulla man ta'allaqa, kooku mooy gi nga xam ne moom la way bi nga xam ne ci lay xëyee Mbàkke Bari ngir war a dem ci tukki bi. Ku mën a jàng ñaar yëpp nag nga jàng ko ba tey xamituma ya'simu mina darar min kulli shaytaan wa jinnin wa bashar. Kon yooyu day kon yoo xam ne kon mooy itam man nga koo jël. Am na sax ñuy wax ne gee la, gee mooy gim way bi mu xëyee Mbàkke Bari, gi beneen la ci. Koo defee xamituma ya'simu mina darar, boo demee ci yaay xasida léeg-léeg sax dañ koy boole ci benn téere mool ko, ko dee ko man de nga wut ko ci yor-yor màggal nga jàng ko, ndax mooy xasida gi nga xam ci la aaree woon boppam ba nga xam ne ñi muy dajal duñ ko mënal dara. Yéen saasam itam wëlbati ko aar ko boppam ba ne ko demal te tam wóor leen nag aar naa la, kenn du man ci yow dara. Moo tax mu liggéey ba liggéey ba sotti mu ñibbisiwaat te amul benn gàllankoor, amul jenn lor, lañ ko doon jéemal lépp dara sutiw ca. Kon nag loola mooy cant gi mu woote. Bu ñu seetalee xol yi nag ba noppi nag ñu yaatal kër yi, ubbi néeg yi, dala gan ñi fexe ba seen xol sedd ba la ñoo ñibbi. Su ko dee ñooy ñëwi nag dañu jaawale ñaar, muy màggali ak dem Tuuba. Su fekkee da nga ñëw ci màggal gi ne dama màggal si, ñëw di sangoo ko solo ko sumi ba màggal gi jeex ñibbi ne màggal woon, déedéet, da nga ñëwoon Tuuba rek màggal si woon. Mooy da ngay fexe ba yow li waa Tuuba nekk nga ne ca, boo ñëwee jàppal ci liggéey ba loo fekk muy ab liggéey jàpp ci, bu ñu liggéey nga liggéeyandoo ak ñoom, yow loo mën ci jàng xasida, jàng alxuraan, dem siyaare ji barab yi ñu war a siyaare. Su boobaa nag joxe sa hadiya, su boobaa màggal si nga. Man loolu it nit mën na ko def fa mu dëkk, maanaam nit mën naa ñàkk a màggal si ba noppi màggal. Su fekkente ne ci misaal ki dëkk Dakar la, am na ngàntal màggal si, na wut ay berndeem woo ña fa jege ca koñ waa koñ ba, mu dajale leen berndeel leen, jàngal xoon jàng xasida, def ko addiya Sëriñ Tuubaa, bu màggal na. Kon màggal kon aw defin la, ki ñëw Tuubaa def ko màggal si na, waaye ki ñëw def ko ñibbiwaat kon daa ñëwoon Tuubaa rek waaye màggal si wut. Loolu nag daa mat a ràññee, mat a bàyyi xel. Su ko defee nag siyaar bi itam, barab yi ñu fi siyaare ñaare mooy jumaa ja. Jumaa ja mooy barabu Seexul Xadim lañ fay siyaare, ak armel ya, daaray kaamil, Aynur Rahmati. Barabu Seexul Xadim barab la boo xam ne ku fay dem war nga ko waajal bu baax a baax, war nga ko waajal ci fexe ba amee ak laab. La jiitu mooy na nga amee ak laab. Bu dee jigéen ju fekkee dafa nekkul ci ak set, bu mu fa dugg, na toog fam toog yéene siyaaram, du tee Yàlla dana ko jox, maanaam dana ko fay yoolub siyaara. Su ko defee itam nit ki seetal xolam, su àggee balaa dugg na wax bismillah. Soo duggee su dee waxtu yaatu, na nga njëkk a nuyoo ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullah, da lay dégg te daf lay fay. Te xam nga wa aleykum salaam wa rahmatullah ñaan la, te bu la ñaan la ñaan nga day nangu. Su fekkee ne ba waxtu yaatu la nga xam du màggal wala yu ma noonu nga xam dana yaatu, la gën mooy nga njëkk a dem ca penku barab ba, nuyu ko, toog ñaanal ko. Am na ñaan gu mu waxoon ne képp ko ma bëgg a ñaanal ku ko wax man nga ñaanal, loolu wax nañ ko ba tey ci rajo bi tasaaroo ne ku ko bëgg it boo demee ci lenn ci jaay ku mel ne si Mahamadou Sey mi joxoon naa ko, ku fa dem man ko fa am. Wax ne ndax dafa na bari na ko ma bëgg a ñaan Yàlla te fekk mi ngi may ñaan Yàlla daan, waaye lii nag ku ko wax moom danga maa ñaanal waaye ñaanuma Yàlla. Soo noppee nga door dem ca soowu barab ba ci gannaawam, toog na jublu xibla, tàllal say loxo ñaan Yàlla ci barkeem. Doo ko ñaan moom waaye Yàlla nga ñaan, waaye ñaane ko nag ci barkeem moom mii. Noonu la ñuy siyaare ku baax. Soo noppee itam boo demee ci armeel ya Da nga fay jànge moom, da nga fay jànge. Soo duggee nga ne asalaamaaleykum diyaar xawmin wa innaa inshaa Allah bikum laahiquun. Da nga leen nuyu, maa ngi leen nuyu te di leen xamal ne yéen kat yéen ñu jiitu, waaye naka faaw dañ leen di fekk si. Maa ngi siyaare jullit yi fi tëdd, da ngeen ñee jiitu waaye dañ leen fi fekk. Daal leen di ñaanal nag, su fekkente ne am nga ci ko bëgg bar siyaar, nga dem ba ci moom. Soo àggee nga jàng, nga toog fi tolloog bopp bi, jàng Faatiha, ayatul kursi, fukki Lixlaas benn, yéene ko yool bi, ñaan yow it. Loolu dana ko amal njariñ, daan la amal njariñ yow mi nga xam ne su fekkente nag loolu amu ci, nga taxaw ci bunt bi rek nuyu ñëpp, ñaanal ñëpp, jàng lu mat fukki Lixlaas benn, yéen leen yool bi, ñëpp dañ ci jot. Bu dee daara kaamil nag da nga fay jànge moom. Waaye fàtte naa li nga war a jàng ci barabu sëñ. Barabu sëñ boo fa ñëwee, la nga war a njëkk a jànge mooy kii kat ku tedd la, ku màgg la, ku Yàlla tànn la. Waaye li muy rëy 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 ak li muy màgg màgg màgg, li muy tedd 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 ak li muy bari bari mayu Yàlla, bis ñëw na tegatuñ ko bët. Nga jàng ca ne kon ndeke nit lu mu baax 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 ëllëg dafiy jóge. Nga yëg ne kon gannaaw ko toll nii la Yàlla jël, kon ak sama man kon naa waajal bis bi, naa ko waajal, ndax la nga fay fekk ëllëg mu lay jariñ, loo jëfal sa bopp lay doon. Nga bàyyi xel loola. Soo demee ci armeel yi nga jàng lool, jàng ne kat ñi ñëpp tëdd dañ doon def ni man di dox ka wax ka lekk ka naan, te tey ji nee nañu lew tama ni faaw ma def ni ñoom, ndax wax nga ko ci bi ngay nuyoo ne faaw dama leen di fekk si. Kon naa waajal bis boobu yi ba ëllëg boo fa jógee soppi saw doxin. Daara kaamil itam bar la bu ñuy jànge. Nga yéene kat Sëñ Tuubaa ko fonkoon xam-xam la. Nga gis ne la fa daje lépp xam-xam la ci ay téere yu mu bind ak téere yu ñu jële feneen yoo xam ne yëpp am njariñ la. Sëñ Tuubaa dafa tegoon xam-xam fu kawe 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 kawe, jaar fi mu war a jaar, maanaam ku mas a ñëw ci moom it te toll ci jàng du def la lu may jàng. Su dee ku weesu jàng it te fekk jàng, dana ko fexe ba yee ko ci ay tomb ci wàllu xam-xam ba mu xam boroomam, xam fa mu war a teg tànkam. Kon nga boo fa jógee nga xam ne kon damaa war a sàkku ji xam-xam, tey soññ na ci mboolem ay taalibeem ci sàkku xam-xam. Bu ko defee nga jógee fa nag soññoo fa ci xam-xam ba jéego boo ci doon seex nga gën ko yaatal. Mooy Aynu Rahmati moom ndox la moo xam ne teen la bu mu gasaloon boppam, tudde ko Aynu Rahmati, mooy bëtub barke, bëtub yërmande. Wax ne ndox la moo xam ne ku ca naan mën naa saafara jëpp jàngoro, mën naa saafara xol, mën na lu ne, tey taxe texe. Asqaytana xayra miyaahin yartawi shaaribuha wa xayra fawsin yaxtawi la wax. Soo demee xës de gam ca def ci Aynu Rahmati la baydoo ci la bokk. Ndax yow sun boom nànnal nga ñu ci ndox moo xam ne mooy ngën di am ndox moo xam ne dafay màndal ki ko naan ba noppi di ko jural ak texe. Nga xam noonu lay saafara itam jàng lépp loo ci yéene rek ca naan nga danga ko ci am. Kon ñu di ko bañ di fàtte, dafa dem barkeelu ca ndox ma. Ndox la mu barkeel moo xam ne ñaan na ci lépp. Bu ko defee nag, soo defee yooyu ba noppi nag, dem nag ca fa ngay dal. Te ni ma la wax léegi, nga bañ a toog rek di sangoo ko solo ko summi, waaye lépp luy ab liggéey nga jàpp ca. Bu ko defee nag kon ñëpp buñ defee lañu war def rek, màgg mel na mu war a mel, kenn ku nekk jariñu. Su ko defee nag message bi nga xam ne moom la sëñ bi jàlle itam ci bis nga xam ne faaw dana joxe message, dana cérémonie ba saa ba dana joxe message boo xam ne murid yëpp jéem nga déglu message bi, la cay sa wàll loo war a jël nga jël ko, soo demee nga jëfe ko fas yéene ba bu déwénee nga jëlaat beneen. Loolu su yàggee rek la war daj ci yow lépp dafay daje. Kon daal ci tënk loolu mooy weer wi, loolu la làmboo ci ni ci sëñ bi liggéeyal boromam ba tax mu raw weer yëpp, am ca jagoo ci lu weer weer jagoowut. Waaye bis bi itam noonu la ko Sëñ Tuubaa wootee, nii la ko mag ñi daa defee, nii lañ ko defee ba tey itam, ci nii lañ ci war a doxe. Su ko defee nag la ca Sëñ Tuubaa ñaanoon lépp ci barke ak xéewal ak ngëneel, suñu ko màggee mën nañ ko ca jëlee. Ndax daana wax ne fu fi ñaari nit dende, kii di fonk bis bi, kii bañ ko fonk, kii koy fonk du dañ di gis lum jiitoo, lum kawee ka ko dul fonk ba faw.
Kon ndeke kon des na ca yokkoo ci fonk, des na ca yokkoo, des na ca kawe, des na ca jëli itam ngëneel. Tey it màggal ko lu yomb la, ndax day mel ne borom moo ko yoral boppam. Ndax kenn ku nekk ku fi dëkk te yor kër, ay gan di la fekk si, lay jagal bis bi doo xam fu muy jóge yow. Bis bi day indaale ay xéwali boppam, nga xam ne saa bu agsee rek faaw da nga teral say gan moom ca bu wér wér. Te mën naa am sax bis bay jub xëy na amagoo dara ngay tiit ak jàq, waaye day mel ni buy ñëw rek xéwal yi na muy ñëwee dalay bett yow, doo xam fu muy jóge. Kon day mel ni mbir la moo xam ne ñi fi dëkk ñëpp xam nañ loolu. Kon sëñ bee ko yoral boppam. La am solo rek mooy nga am pas-pas ak yéene ju rafet su ko defee, ndax moom daa neex a liggéeyal, ndax la nga koy liggéeyal moom moo koy def ba noppi nag bàyyi la sag ba ak ndam la. Kon loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon loolu lañ bëggoon a tënk ci kàddu. Xëy na mën na gën a yaatu waaye ñàkk gee waajal. Ñuy sant baax baax kon site Alxadimiya ci liggéey bu yaatu bi ñuy liggéey ci di ko liggéey Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ñaan Yàlla defal leen ak yokk ak kawe te yaatal site bi ba ñëpp mën koo jariñoo, ndax liggéey sëñ bi rek la, ndax tur wi rek tegtali na ko. Ñu ngi ñaan Yàlla àgg ci bis bi ak jàmm, te Yàlla defal nu xéewal yu yaato yaatu ak kàttan ak wér guñ ko mën a màggale, te màggali niñ ko màggale dëppook ni ko borom diglee, te buñ ko defee itam nangul na ko te barke Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.